Waaw, sama gars yi, maa la ñuy ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy bëggee Vieux le Pro, bàyyi ñu kenn, ñu ngi la ñuy bëggee, di la ñuy màggal, di la ñuy jox seen wàccuwaay. Mais tey juste daa amoon benn micro de trottoir bu ñu bëgg a defaat rek encore une fois, comme maanaam day concerné si wàllu nena, ñu xool borom xel yi nag bu baax a baax. Tey moom dara du yomb avec Tafa ak Babacar. Ah, kon comme ça bàyyi ma jox Tafa mu présenté wu comme dama.
Waaw Vieux, comme d'hab rek gars, affaire bi moom nii la war a demee. Xam nga, vraiment ñoo ngi sant ñëpp, di bëggee ñëpp. Gars, yéen a ngi si jàpp abonnement yi, macha Allah. Xam nga, waaw, affaire bi daal instant moom sama xol dafa fees quoi, am loo xam ne mënu ma ko wax. Mais en tout cas daal micro trottoir bi topp leen ñu, dina neex. Anti stress yaa ngi nii nag, ku mérite yow la neex, barke yonent bi, ku abonné dootoo mer, loolu ñoo ko géré, yaa ma gën a xam. Aja sama gars yi.
Aja Tafa, yaa sama gars yi, let's go, ñu dem xooli ji vidéo yi. Ah, rebetas. Salut mademoiselle, ça va? Si loo nekk, mbaa am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm bu baax kay.
Kon yàlla na jàmm yàgg.
Allahumma amiin.
Mais tey daa amoon benn question bu ñu la bëggoon a poser rek buy concerné si wàllu Mayga quoi, ndax pare nga pour répondre ñu?
Question boobu ci wàllu Mayga.
Waaw.
Ay jaay la, n'est-ce pas?
Waaw, xaaral ma poser mu na ko dal. Ah, comme ça tey jii boo demoon Mayga jënd omelette, nga lekk ba pare, ñu jox la mouchoir bu weex ak mouchoir bu ñuul. Léegi normalement boo paree, fan nga war a mën a def yax yi, objet yooyu noonu, si mouchoir bu weex wala mouchoir bu ñuul bi?
Ci mouchoir bu weex bi.
Bu weex bi, ah.
Ça va bien.
Nuyu naa la.
Maa ngi delloo.
Tey suuf si dañu paroon pour poser la benn question quoi, est-ce que pare nga pour répondre?
Ah waaw, ça dépend.
Waaw, tey jii par exemple soo duggoon Mayga, ah, nga dem par exemple nga jënd ñaari nen omelette, soo paree pare ñu jox la benn mouchoir bu rouge ak bu blanc, boo paree ban nga war a def yax yi?
Ban nga war a?
Def yax yi bu doon yow la.
Non, man rouge bi lay tànn.
Mademoiselle, ça va? Si loo nekk, mbaa am nga jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar.
Mais tey daa am benn question bu ñu la bëggoon a poser rek, question bu simple, ndax pare nga pour répondre ñu ko?
Waaw.
Comme maanaam boo demee si Mayga jënd omelette, léegi ñi nga yor mouchoir bu weex ak mouchoir bu ñuul, léegi boo paree si mouchoir bu weex bi nga ko war a def wala si mouchoir bu ñuul, yax yi foo ko war a def si ñaari mouchoir yooyu noonu?
Si mouchoir bu weex bi.
Waaw.
Léegi comme maanaam nga jënd ñaari nen.
Waaw.
Toj ñaari nen.
Waaw.
Omelette ñaari nen, lekk ñaari nen, ñaata nen ay des?
Waaw, nga jënd ñaari nen, toj ñaari nen.
Waaw.
Omelette ñaari nen.
Waaw.
Waaw, nen yi day jeex doom day.
Saay naa ni de la de ay jë. Salut mademoiselle, ça va?
Ça va bien.
Tu es élève, n'est-ce pas?
Oui.
Mais juste tey daa amoon benn question bu ñu la bëggoon a poser, ndax pare nga pour répondre ñu?
Ah oui.
Mais léegi xam nga laa bëgg, tu peux me réciter table 7 sans faire les pauses quoi.
Est-ce que fàttewuma ko?
Ah.
Ah ne fàtte naa loolu.
Non, kon ñu jàll, nañ def table 8.
Table yaa ngi yëg de.
Ah.
Yaa ngi yëg de.
Non, bàyyi naa boobu, léegi nañ dem 9.
Yow ma ne la yaa ngi yëg, ngay continuer.
Da nga ko fàtte.
Du ma mathématicienne.
Ah. Sëñ bi, ziare nañ la, mbaa am nga jàmm?
Waaye sant Serigne Touba wér.
Kon yàlla na sant yàgg. Mais sama gars yi, ah, avant tout d'abord ma présenté wu. Xoolal fii mooy, xoolal Talibé Bamba Shop. Place bi man fii laay solo, yéen a ma gën a xam. Fii laay laale rek gain. Gis nga, yéen a ngi gis, ah, affaire yi nice, kenn du comprendre. Ah waaw, mu ngi jëlal ma place bi yow. Xool leen de. Waaw, fii tout est impec, yéen a ma gën a xam. Mais Bamba, tey daa amoon benn question bu ñu la bëggoon a posé, ndax pare nga pour répondre ñu ko?
Waaw, mooy ban question?
Comme maanaam boo demee Mayga jënd omelette, léegi ñu jox la mouchoir bu weex ak mouchoir bu ñuul. Léegi boo paree si ñaari mouchoir yooyu noonu, fan nga war a mën a def yax yi, si mouchoir bu weex bi wala mouchoir bu ñuul bi?
Omelette, non, omelette du am yàq voilà.
Ah.
Omelette du am yàq.
Ah, sama gars yi, Bamba mi naan de la de jaayee champion bi. Ah, yéen a ngi dégg mu ne omelette du am yax. Ah, aca on passe. Gars yi ñoo ko gisandoo. Ah, tey moom am nañ contentement trop si micro trottoir bu ñu doon def ni ay questions yi grave. Immédiatement nit bu ñu la posé benn question, balaa ngay répondre da nga war a toog xalaat, war a calculer, mais pas ñu posé la benn question teg nga war a répondre. Sama gars, yéen tamit yéen a gën a xam Mayga. Mayga du jaay lu am yàq quand même. Bu ñu la ne omelette, ñaari mouchoir yoo xamante ne bu weex ji wala bu ñuul bi, yéen a gën a xam. Bàyyi sama waay, omelette tamit amul yàq. Mais sama gars, yéen ñu def faay, après ngeen dugg YouTube xoolaat ko, abonné, ah, sur notre chaîne Vieux le Pro, ah, partagé nag, aimé, abonné, yéen a ma gën a xam. Ah, rang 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 rang.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La.